Ko wax.
Waaw, kon xanaa dafa am lu ma def ma bind ko message.
Certainement.
Waaw, non, man kay bind message moom dëgg la.
Waaw, loolu la ma wax.
Su la bindalee message moom.
Non, su ma la bindeelee moom dara la.
Loolu la ma, mais moom tamit vraiment.
Laajal correct.
Mu
Laajal correct, correct jot na wàllam.
Ah, ñoom tam.
Non, sama bind baaxul.
Laajal correct.
Sama bind baaxul, mais sant Yàlla, sant Yàlla. En tout cas lii ambiance la woon.
Très bien.
Bu wane rek, xam nga tey sunu plateau bi ut naag bu démb bi.
Waaw.
Te tey Duudu mi ngi Rëbës. Kon lépp sant Yàlla la. Dégg nga, bu ko defee, bala ñoo dugg ci xol waxtaan bi, tey dama def émission diisoo. Gis naa la Ahmed Seck nga xëy annoncé.
Diisoo, waaw.
Waaw, diisoo ak ADF. Nga xam ne dama ko bëgg di amal tous les jeudis à 21 heures, incha Allah. Bu nu paree, bu ngoon réew mi paree rek mu ñëw. Mu li ma ci gën a neex nag mooy damaa bëgg mu nekk waxtaan bu dip boo xam ne dina uteeg waxtaan yi ñuy def nii fii. Xam nga waxtaan yi may def fii dafa am marque déposée la. Gis nga tey mi ngi nii, man ak Malal sànq lañ ko tourné. Dégg nga, ma commencé ko nag ak Malal. Malal nag, Malal mii dañoo xuloo woon sax, émission bu neex lañu def man ak moom bii, émission d'anthologie.
Ndeysaan.
Parce que dañoo xuloo woon, man ak Malal dañoo xuloo. Malal dañoo xuloo ba nga xam ni sax pour émission bii rek ñëwee ma ko woo de. Ndaak laa ko yàqal ne ndaak woo ko. Xam nga ndaak ndeysaan dafa yor ba nga xam ndaak ute naag man. Ndaak man ku ma bañ sax bala ndaak woowee nga nangu. Léegi nag ndaak moo ko njëkk a woo ba Malal d'accord, may doog a osé woo Malal.
Woo Malal, waaw.
Waaw, donc ndax Malal Malal mii Voilà, Malal ci début Y'en a marre, kon xam nga ne yàgg na.
Loolu sa pratique la.
Malal mii ñu ngi jël ñi tey doog tegantewaat bët.
Ndeysaan.
Depuis 2011, 2012.
Ndeysaan.
Kon xam nga yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Te moom da di sama gaayin boo xam ne ñoo moo ma mag nag, ñoo bokk fac. Moom mu nekk département sociaux, man ma nekk lettres modernes. Boobu xamante wuñu woon, dañoo séenante nii ba mu commencé rap, ñuy ànd. May xam nga man artiste laa.
Waaw.
Sànq ma la wax ne nit ñi dañu war a xam ne maa fi ñëw. Non, Cyril moom ko doon wax, caat ma koy nuyu. On s'est parlé aussi, caat bi Y'en a marre mi toj kii nga xam ne ñëpp ñoo man maa doon seen jigéen. Nee na ma caat, nee na ma yow sénégalais dañu war a xam ne yow yaa fi njëkk a def, yaa njëkk a interview ak yooyu daal, mais ay mbir la. Donc Malal ñu xamante mu jig ma, ndax première émission bi nga xam ne moom laa concevoir di ko présenter tax ba sénégalais yi xam ma, sorti la.
Sorti.
Voilà, sorti moomu moom mii Malal mooy nekk premier invité. Ba pare moom moo rap générique bi. Rabal ma lu neex, dégg nga, ñuy ay gaayin. Moo tax nag bii te am na beneen boo xam ne tam maa ngi koy togg bii. Ma wax ko ne ko yow laa bëgg nga ubbi ko.
Ndeysaan.
Parce que njiglaay la. Te public SNTV Sénégal la ko moom. Bii meññanteefu Walfadjri la, Sidy Lamine Niass. Saa yu ma génn ci Sénégal yi ba tey jii rek, ba ma jógee tribunal léegi, am ku ma seen ci circulation bi, xàmmee ma, ne ma droité, klaxonné ma, ne ma droité, ma droité. Mu ne ma man saa yu ma la gisee Sidy Lamine Niass laay xalaat. Loolu sax la ci man. Loolu honneur la. Donc ma ne ko damaa bëgg nga ñëw ubbi sama émission bi, ndax baaxantal la. Dafa am solo. Wala xaama jël jabar Doudou Coulibaly, Ahmed jël wala du kii jëlal.
Ayca, ayca, kon bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Comme ni ngeen ko xamee, ah, Doudou Coulibaly tey sànq ñi ngi koy junj di wax ni que placé nañ ko sous mandat de dépôt à Dusan. Mu nekk nag décision boo xam ni xëy na du, c'est pas une décision surprenante, ah, quand on sait ci ban logique quand même la ñi nga xam ne ñoo ko, waaw, la ñu nekk en fait quoi, ah, ci contexte bi. Il a été placé sous mandat de dépôt. Donc heureusement ba yóbbuñ ko instruction. Fa lillahi
alhamdu. Foofu laa bëgg a ñëw. Ndaxte merci Ahmed, ndax Ndeye Fatou laa waxal jabaru Doudou. Mais dama bëgg d'abord ñëw ci émission bi, ndax damaa bëgg Sénégalais Ndaxte xam nga tey du jour tristesse.
D'accord, waaw, yaa ngi ci Malal, waaw.
Démb c'était triste. Parce que on n'était pas préparé, lu ñu bett la. Mais tey Ñun ñëpp, macha Allah, tey y a pas eu d'effusion de larmes, à part Ndeye Fatou, tey lay doog a craqué.
Ndeysaan.
Jabaru Duudu démb boobu léegi craqué wul, tey lay doog a craqué. Man nag démb laa ak bëkki démb laa craqué. Léegi nag ñu dee parce que c'est pas le moment quoi. Je veux dire, fii Yàlla rek moo fi ne, leneen amu fi lu dul Yàlla. Te ñun li ñuy def nii, ñoo ko tànn suñu bopp. Kenn forcé wuñu, kenn imposé wuñu. Am kii Adama Fall mi, ku ko tere micro, ku ko xañ micro, moom la Assane Diouf wax sànq ci xale yi. Loolu tamit jàll na, dégg ngeen Assane Diouf.
Assane, gis naa ko, waaw.
Assane Diouf. Waaye ma xëy ku baax may ci juutu ci Duudu, ma dama ci ubbi comme d'habitude, man maa mën a joxe ay information parce que li ma ci xam, ñu ko ci xam bëriwul, à part man ak Ndeye Fatou ak Duudu sax. Ñu li ñu xam, Duudu xamu ko. Waaw, ñun ak avocat yi ñoo xam. Mais Adama Fall mi, ku ko bëgg a teree wax, moom Adama mooy dagg sa làmmiñ yow. Man mii, ko nga bëgg a teree wax kasaale ko noonu, waxuma ak Duudu, waxuma ak ñoom Bachir, waxuma ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc tout ça pour dire que bésu tey, alhamdulilah rek ngay dégg. Donc émission bi damaa bëgg yéen ñëpp ngeen seetaan ko, ngeen teewlu ko. Sànq lañ ko enregistré, ndax xam nga ma mëneewu ma guddi. Donc sànq lañ ko enregistré, macha Allah. Te heureusement, ndax su ma ko enregistré woon, du ma sax nekk ci kiiwu dëgg-dëgg def émission. Donc du nekk émission bu nekk en direct parce que dama koy, ndax guddi laa ko bëgg a jàllale, mu bëggal leen. Donc une heure de temps kese la, du nekk lu gudd lu gudd quoi. Donc ndax dañuy dem rek focus ci actualité. Mais da ngeen ku bëgg a découvrir yan condition la Thiat defee son bi toj muy projet, parce que ce que les Sénégalais ne savent pas et que moi je sais, ndax wax naa ne ñii Thiat ak Kilifeu, seen première émission télé ak man la. Je les connais depuis Walfadjri. Je les connais, sama ay frères lañu. Et ñoom xamante nañu quoi, xam nga. Mais nit ñi dañu defa ne Thiat Kilifeu la gën a jege, mais Thiat Malal la gën a jege. Voilà, moo xam Malal dañu am complicité bu doy waar. Après moom Malal dina si loolu yëpp na bu ngeen bëggee xam diggante Malal ak Thiat, Kilifeu, Malal dina si ñëw. Bu ngeen bëggee xam, parce que xam nga Malal mooy directeur artistique bu Y'en a marre. Ba pare ñoom ñëpp Malal beneen façon, xam Malal beneen type rap lay def, façon rap bii nii slam bi muy def ni Malal moo gën a Sénégal. Xam nga fay bu dee France, grand-père malade moo ko fi indi ak yooyu. Donc Fii voilà.
Il est très fort.
Léegi ma bëgg nag ku bëgg a xam aussi Thiat yan condition naka la defee clip bi, ndax Malal mooy Thiat, Thiat mooy Malal. Bu ngeen bëggee xam clip projet bi naka lañ ko tëggee, naka la ko Thiat defaree, nag lu nu ko Thiat toggee ba mu ñor, yàqal ko askan wi, Malal dina ci ñëw. En attendant Thiat ci boppam dina ñëw toog fii décortiquer ko. En attendant loolu di am, moom Malal moo leen ko mooy Malal mooy joxe avant goût bi. Bu ngeen bëggee aussi xam Y'en a marre tolluwaay Malal ni ko fi ni ko waa 72 heures yi ko ñii rëkkal, waa Pastel 72 heures yi ñu ko rëkkal, nu mu ko dundee. Bu ngeen bëggee xam tamit Malal nu mu dundee jàkkaarloo bi Amadou Ba ak Badara Gadiaga, ndax tey bu mu jógee ci Badara lañ def, lañ tourné émission bi. Bu ngeen bëggee xam aussi condition production émission boobu jàkkaarloo bés bi Badara Gadiaga ak Amadou Ba di jàppante en direct ba boobu ma nekk ba Badara ñu jógal ko ci prison, Malal dina ci revenir. Malal dina revenir aussi ci digganteem ak Pastef, dina revenir ci Y'en a marre, accusation de corruption yi ñu teg seen loxo. Moom Malal dina wax tey en exclusivité naka la duggee ci Conseil économique et social. Donc am na daal, vraiment c'est une émission plein pleine pleine d'enseignement. Ba pare da ngeen découvrir aussi dëgg-dëgg diggante Aïssatou Diop Fall ak Malal, parce que on a quand même une histoire en commun. Donc émission bu toj la ñu def vraiment, boo xam ne man ak Malal yëpp on a été super content. Je vous invite à ne pas à découvrir cette émission là. Donc bu loolu weesoo nag, ñu ñëw nag ci aali kala ji muy Doudou Coulibaly. Doudou, sànq yaa ngi commencé wax lu am solo. Am seetlu mooy tey day ku déglu sax maître.